Yaakaaram génnoon na ci mu gisaat xale yi nga xam ne seen baay moo leen sàccoon yóbbu leen ca dëkkam. Xale bi mu ngi amoon 1 at, ku jigéen ki 3 at la toll woon biñ koy jël. Ca Tambacounda la xewe woon 2 at ci ginnaaw. Bi ñu dajewaatee nag, xol tooy na.
Jotaat nga ci say doom, ndax pare nga tey pour jàpp leen ni nga leen war a jàppe ak ñi nga leen war a téye? Ak yow, ñaata at nga am fi mu toll?
Man am naa 21 kii 20 ans, 2001.
Tey pare nga pour téyewaat say doom?
Waaw.
Loo leen def?
Dinaa leen toppatoo, lu ma am bokk ak ñoom.
Ñu taseeg moom ci Bambey, ndaw si jël si woon ay doomam di ñëwaat ci mbir mi ni mu demee dëgg-dëgg.
Comme maa ngi dëkk Tamba.
Tamba nga dëkk, lan mooy sa problème tey?
Sama problème du dara, xale yi la woon te feeñ nañ. Dama doon sëy ak seen papa. Bi may sëy ak seen papa, 14 ans laa am. Ma sëy ak moom, ñuy dox di dox, ma ciy gis loo xam ne daal bokkul ci sëy, ñu divorce. Bi ñu divorcé, mu ne moom mun na jël ay doomam ndax man sama yaay dundatul.
Lu bokkul ci sëy maanaam mooy lan?
Comme ay dóor rek, di dóor, di ma toroxal rek. Ma génn ci sëy bi ndax sama yaay dundatul. Bi ma ci génnee noonu, mu ne ma duma bàyyi ak samay doom. Ma bàyyee ko ak ay doomam, mu jëloon ñoo xam ne ñooy toppatoo xale yi. Ba ma gis sama xel dal, ma bàyyi ko ak xale yi ndax xale yi am na ñu leen di toppatoo, di leen jox ñuy lekk, di leen defal lépp.
Loolu fan la woon?
Tamba foofu.
Dafa jëloon ay jànq ak ñooñu.
Waa, benn kii, benn jeeg la woon rek. Kooku xam naa ko, kooku la jëloon, kooku di sangu xale yi, di leen defal lu nekk. Ma dem ba gis sama xel dal, ma ne xale yaa ngi ci jàmm. Ginnaaw loolu bi sama xel dalee, ndekete moom da doon kii wuti yoon pour dem. Ci la dajalee xale yi, voyager ak ñoom. Su ma ko woowee téléphone, ana samay doom, mu reetaan, duma nangu wax fan la xale yi nekk. Ba noonu ñoom tonton Sow, xam naa ci ñoo ñii ñoo mujj def xaw ma recherche boobu ba xam fu xale yi nekk. Woo ma téléphone ne yaay yaayu xale yi, ma ne waaw. Ma ne chaque jour maa ngi wuti xale yi ndax dem naa woon xale yi, dama leen jooyo jooy, xaw ma fu ma leen di gisee. Su ma déggee sax xale buy jooy ci mbedd bi, damay daw génn, foog ne samay doom lañ. Dama jékki-jékki toog benn jour rek, ñu woo ma, ñu ne ma xale yi feeñ nañ, ñu ngi xaw ma Côte d'Ivoire, xaw ma Ghana. Ñu ne xale yi foofu lañ nekk. Biñ ne xale yi foofu lañ nekk, ma ne est-ce que kii mun naa faa ñëw? Ñu ne ma foofu dafa sori. Léegi ñu ne ma xale yi dinañ leen daggal billet ñu ñëw Dakar. Ma ne xale yi ban jour la ñuy ñëw? Ñu ne ma samedi la ñuy ñëw. Samedi kii lu mu tuddati, vendredi ci laa dagg billet pour ñëw fii. Ma ñëw, bi ma ñëwee, tonton Famara moo ma gunge def jàppale ma. Bi ma fi ñëwee ba léegi jàppale ma, gunge ma, ma dem aéroport, dem gis xale yi, ànd ak xale yi ñëw ba biñ ñëwee toog.
Xale yi ci ñaata at lañ toll bi nga leen di mujjee gis?
Xale yi bi ma leen di door a gis, ku jigéen ki 4 at, ku góor ki 2 atam matul woon. Waaye léegi ku góor ki am na 2 at, ku jigéen ki am na 5 at. Le 2 septembre sax la 5 atam di mat.
Kon bi ñuy dem, xale yu ndaw lañu woon.
Ay xale yu tuuti lañ woon.
Seen papa fu mu dëkk?
Seen papa Ghana.
Moom waxu la woon ne dafa bëgg yóbbu ay doomam Ghana?
Waxuma leen woon, dafa ne woon day nekk ak ñoom fii.
Tamba. Léegi bi ñu demee nag, nga fan nga jooytu loolu, problème bi fan nga ko mos a jooy?
Awma fu ma koy jooytu, dama mujj a toog rek jàpp ci Yàlla. Mais affaire bi métti na ma, bu ma gisee nit ñi ak seen doom daf may métti trop. May dugg sama biir néeg jooy, diis ko Yàlla.
Tey jotaat nga ci say doom, bul jooy.
Mbir mu doy waar moo xam ne ni mu ngi xew ci Sénégal, te dafa mel ni nag ñi nga xam ne ñooy kilifay réew mi mënuñu ci dara. Famara Sow moom moo di président artisan émigré yu Sénégal.
Cas boobu nag ñun ñu ngi alerté. Ñun ñu mu demee, xam nga ñun dañu nekk association yoo xam te ne àdduna bi yëpp fu ñu nekk rek ñun dañuy lëkkalonte. Bi nga xamante ne ku ñuy wax Billy Dramé, maa ngi koy remercier, sama xarit la, di Balla Dramé nekk Ghana. Moom bi mu gisee cas bi woo ma, dama ne ko léegi na nga fexe ba ñooñu nga yóbbu leen ci ambassade bi. Di remercier ambassade bu Ghana bi fa nekk actuellement nii, ndax yàgg na def lu mel nii. Bi ma ko waxee immédiatement rek, Billy def na ma léegi ambassadeur bi nee na suñu bëggee moom mën na ma jox paas léegi léegi ma yóbbu xale yi ba Côte d'Ivoire, ndax Côte d'Ivoire gën a jege Sénégal. Léegi ci la procédure bi commencé, ci lañ ma envoyé dossier yi nga xam te ne ambassadeur bi def na ko.
Pour xale yi mën a ñëw. Képp koo xam te tamit war nga ko yëg Sénégal, ngay suñu autorité yi, yëgal naa la ko, parce que diaspora ñoom dañ ma wóolu ba nga xam te ne lu xew, bu fekkente ne maa ngi Sénégal ak cas bu mu mën a doon, dinaa ko yëg. Man it aussi Sénégal danaa woo kilifa yëpp, suñu tutelle yëpp, kenn du wax ne cas bi déggoo ko. 15 jours à l'avance maa ngi leen doon woo, di leen alerter, di leen wax.
Cas bi nu mu demee exactement? Dañu sàcc xale yi, nan lañ ko defee bañ génne ko dëkk bi?
Waaw, cas boobu nag ñun ñu ngi alerter autorité sénégalaise yi, ñi nga xam te ne ñoo yor suñu kaaraanga, parce que lii dafa ruslu. Xale bu am 4 at, xale bu am at ak 6 weer, nan la ñu def ba jaar ci frontières yi? Parce que frontières yi xam nañ ko, wax dëgg Yàlla aussi frontières yi am naa yaakaar kenn mënu fi jaar, surtout maa nga ànd ak xale te autorités yi gisuñu la. Waaw, léegi nag am na ci domaine yoo xam ne duñ ci dugg, dañuy lancer alerte di wax ne daal suñu frontières yi ñu ngi ciy gis loo xamante ne lii preuve la, te lii daal ñu ngi demander état bi ñu gën a surveiller ba lu mel nii du am, parce que danger la boo xamante ne xale moo yore avenir u dëkk, te gis nañ ne xale yi actuellement nii dañ leen di jël di leen yóbbu, muy seen parents yi yóbbu leen ci li nga xamante ne du yoon, wala ñun lii sax mën nañoo wax ne ak càcc la, parce que xale même bu fekkee ne da nga ko jur tamit aussi nga nekk ak seen yaay, ñu nekk ay xale yu tuuti, ak loo ci mën a def rek, parent bi tamit aussi, ñaari ñëpp ku nekk am nga droit nga yëg ko. Mais gis nañ ne keroog bi ñu ñëwee ba aéroport, téye nañ waa ji di ko defee enquête, mais pour man dama ne amul sens, parce que enquête bi ñu waroon a njëkk a def mooy ñu fexe ba xale yi duñ leen génne réew mi. Mais comme ñëw nañ ba aéroport, bi ñuy ñëw seen kayit ngi ni, kayit yi lañ yore wàcc Sénégal. Bi ñu ñëwee tamit aussi, bi leen commissaire bi ñu leen téyee aéroport, bi ñu ñëwee tamit, man wax naa leen ne ñun ay association la, ay bénévole lañ. Ñi nga xam te ne ñooy responsabilité yi mooy ñi nga xam te ne mooy parents yi. Xale bu jigéen bi, wax dëgg Yàlla aussi maa ngi déggante moom papaam, maa ngi déggante ak waa dëkk ba, di dalal seen xel, di wax ne lii ñuy def tamit aussi bëgg nañ ñu protéger ñu, parce que risque la, parce que tey fi nekk nii xale bu jigéen bi problème bu mu amoon man la ñuy wax.
Waaw, problème bu mu amoon yow la ñuy wax, mais fi mu nekk nii yow est-ce que.
Mbir mu mel ni nag pour mu bañatee am, Famara Sow ak ndaw si de nee nañ Sénégal dafa war a gën a joxaat bopp lii di surveillance frontière am yi.